Élèves yi nga xamante ni ñoo nekk ci groupe scolaire islamique Ali Yassir te nga xam ne am na garderie d'enfants bu am ñetti section, waaye itam cycle élémentaire bi nga xam ne mi ngi toll ci CI ak CP di waajal ubbi li nga xamante ni mooy CE1. Ñoom wane nañu li nga xamante ni jot nañu koo jàng ci 9 weer yi ñu génn, tombe ak atum scolaire bi ñu génn muy atum 2021 2022. Ñu tàmbalee loolu le nag ak dalal ñi nga xam ne seeni waajur gannaaw bañ leen nuyoo ñaanal leen. Gannaaw loolu, ñi nga xamante ni ñooy petite section, ñoom ñoo tàmbali li nga xamante ni mooy njàngum alxuraan, waaye itam wan ñi nga xamante ni ñooy seeni waajur li nga xamante ni jàngal nañ leen ko ci wàllu arab ak li nga xamante ni mooy xam-xam bi lay tax ñu mën a dund seen diine ni mu waree.
Yéenay ñan? Waa petite section ay jàmbaar lañu wala ay yambar lañu?
Ay jàmbaar lañu.
Jàmbaar nan lay mel?
Day jàng bu baax.
Ba pare.
Bu baax.
A'uuzu billahi ba dégg. Sadaxallahu. Macha Allah, takbir. Tahlil. Qala Rasulullahi. Macha Allah, aca ñu dem ci azkar su may leen.
Allô, allô. Allô, allô. Mes amis, mes amis. Très bien. Bonjour les enfants. Comment ça va? Ça va très bien, merci. Comment vont les parents? Les enfants, vous avez quelle section? Section vous? Très bien. Comment s'appelle votre école? Très bien. Les enfants, quel est le
Waa moyenne section ak grande ñoom itam wane nañu seen mënin bu baax a baax.
Lan mooy gone?
As gone nen la, des na koy tojal toj xol ba bu leekul manul jàng moo ko war. As gone ni ya des na ko yar mu rafet. Jàng du yar de, xel la, làmmiñ la.
Macha Allah. Aca auzu
Macha Allah, takbir. Allahu akbar. Tahlil. La ilaha illallah. Ismi Rokhaya Ndiaye Diouf. Maa ngi tudd Rokhaya Ndiaye Diouf, di jàngee école. Maa ngi leen di leen laaj ci wàllu arab. Sayyaratun mooy. Daraajatun mooy. Burtuqaalatun mooy. Mawzun mooy. Tufaalatun mooy. Suukarun mooy. Huwa mooy. Abi mooy. Ummi mooy. Axi mooy.
Sama mag bu góor wala sama rak bu góor.
Ukhti mooy.
Sama mag bu jigéen wala sama rak bu jigéen.
Yadi mooy.
Sama mag bu góor wala sama mag bu jigéen.
Jaddi mooy.
Sama loxo.
Jaddi mooy.
Sama loxo jigéen.
Jaddati mooy.
Sama maam bu jigéen.
Yadi mooy.
Sama loxo.
Fami mooy.
Sama gémmiñ.
Anfi mooy.
Sama bakkan.
Ayni mooy.
Sama bët.
Rasi mooy.
Sama bopp.
Uzni mooy.
Sama nopp.
Rijli mooy.
Sama tànk.
Kabirun mooy.
Lu ngande.
Saxirun mooy.
Lu ndaw.
Jamilun mooy.
Lu rafet.
Tawilun mooy.
Lu gudd.
Ana mooy.
Man.
Anta mooy.
Yow ku góor.
Anta mooy.
Yow ku jigéen.
Huwa mooy.
Ku góor ku fi nekkul.
Hiwa mooy.
Ku jigéen ku fi nekkul.
Masha Allah, takbir.
Allahu akbar.
Tahlil.
La ilaha illallah.
Les droits de l'enfant. L'enfant doit être identité à honneur, au droit de à la santé, à la sécurité. L'enfant doit à l'égalité. L'enfant doit à la culture. L'enfant doit au pays. L'enfant doit à la paix. Mais le doit à la santé. Xale bi juddoo dañ ko war a faj, su waree ñàkk ñu ñàkk ko. Mais l'homme doit à une identité. Mooy dafa war a am tur, am sant, ñu tuddee ko Omar, ñu koy am Góor, ñu tuddee ko Muhammad, ñu koy Musa, ñu tuddee ko Fatima, ñu koy Fa. Xale bu juddoo bu amee 3 at, dañ ko war a dugal ci école
Nañ ni ñoom ñooy waa CI ak CP, ñoom dañuy compo, ñoom compo la ñuy def, dañuy ñëw rek di jàppale waa kii bi section bi. Aja masa al xayr.
مساء الخير.
Kayfa xaalukum?
نحن بالخير.
Kayfa al masa?
مساء الخير.
Ayna tadrusuna?
ندرس في جمعية الفرنسية والعربية آل ياسر.
Fi ayi faslin antum?
نحن في تحضير الأول.
Man huwa mudirukum?
مديرنا مسفي.
Man huwa muallimukum?
معلمنا مسجل.
Man hiya muallimatukum?
معلمتنا يا سيدة فاطمة.
بالولفية. أين تقع مدرسة آل ياسر؟
تقع مدرسة آل ياسر في حي وراء محطة حافلة رقم 10. Mooy ñun ñooy waa CI, ñoo ngi jàngee franco arabe Ali Yaasin. Suñu directeur moo ngi tudd Monsieur Faye, suñu monsieur moo ngi tudd Monsieur Diop, suñu yaa Seyda moo ngi tudd yaa Seyda Fatima. École franco arabe Ali Yaasin muy taxawee fayu ci ginnaaw tata numéro 10 bi.
Macha Allah, shukran. Ñu dem ci aqida tuuti, ñu laal ci aqida tuuti. Man huwa rabbuka?
Allahu rabbi, Yàlla mooy sama borom.
Man huwa rabbu samawati wal ardi?
Allahu rabbu samawati wal ardi, Yàlla mooy borom asamaan ak borom suuf.
Man tu'minu bihi?
Uminu bihi, dinaa ko gëm.
Man allazi ta'budu?
A'buduhu, te dinaa ko jaamu.
Wa hal tushriku bihi shay'an?
Wala ushriku bihi shay'an, te duma ko booleeg lennam.
Macha Allah, takbir.
Allahu akbar.
Tahlil.
La ilaha illallah. Nous, élèves franco-arabe Ali Yassin. En avant. Pour conquérir le monde. Pour conquérir le monde. Le travail. Le travail. La discipline. La discipline. La réussite. La réussite. Seront notre arme de guerre. Seront notre arme de guerre. Moi, élève. Moi, élève. Espoir de demain. Espoir de demain. Je m'engage. Je m'engage. À travailler. À travailler. Beau pays. Pour mon pays.
Way juru ndongo yi ñoom itam di fësal bu baax a baax kontante gi nga xam ne am nañu ko, ndax jàpp nañu ni seen doom yi li nga xamante ni wane nañu ko fi dal na seen xel bu baax a baax.
Am contentement yàkkamtee ñëw ci école bi, te loolu yëpp ñoom la rek, ndax xale boo ko dee fitnaal wala nga koy teg yenn yi du sawar a ñëw, te xale yi bu ñu toogee benn fan jàngiwuñu rek da leen di manqué. Kon nag ñu ngi leen di bàyyee suñu borom mi am fay, yal na leen fayal boppam. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ xam-xam bi ngeen di def ci suñu doom yi, ndax tey boo demee ba sa doom mën a taxaw di génne benn arafu alxuraan mokkal ko rek, loolu sant Yàlla suñu borom la ak sant yéen ñi nga xam ne yéen la ko suñu borom jaarale ci yéen. Kon nag kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax. Li ngeen def dafa rafet, daf koo rafetlu. Nee na wax dëgg Yàlla yéeneen ci école bi moom xam na ko, yéen xam ngeen ko. Yal na Yàlla suñu borom mottali incha allah. Kontaan nañu bu baax a baax si yéen, wax dëgg Yàlla kontaan nañu, ndax xale yi li ñuy taxaw di tari fii, boo xoolee seen âge sax xam nga ne xale yi am nañu lu ñu def ci ñoom, ndax buñ ko defoon ci ñoom li ñuy wax nii duñ ko wax, ndax ku ne xam na ne alxuraan nekk na loo xamante ne nii kenn mënul fay benn arafu alxuraan nit ku ko def sa doom. Kon nag dañ leen di sant bu baax a baax a baax a baax.
Nga xamante ni ñooy jàngalekat yi ñoom itam jël kàddu rafetlu bu baax a baax kóolute gi nga xamante ni waajuru ndongo yi am nañu ko jëmee ko ci ñoom.
Yu bari nag yoo xam ne xëy na mënoon nañu jël tey seen njaboot yóbbu leen foofu, waaye ñu doyloo li nga xam ne moom mooy Alla Yaasir bii, ndax bu fekkonte ne dañuy xool loo xam ne lix la, kon mën nañu yóbbu seen doom yi feneen, mais mën nañu wax ne ñoom xooluñu loo xam ne lix la wala leneen.
Waaye ñu ngi xool li nga xam ne moom mooy diine bi nga xam ne séentu nañ seen doom yi am ko, mooy tax ñu indi ko. Kon yal na ko Yàlla def. Kon parents yi amuñu seen fay, yal na Yàlla fay leen. Ndax li gën a cher ci nit ngeen ñu jox mooy doom, ndax doom dafa bokk ci li nga xamante ne dafay taaral dundu àdduna, waaye dafa cher. Kon képp ku la ko jox rek, jox na la li nga xam ne moom mooy xolam. Kon li ngeen séentu ci njaboot gi, yal na Yàlla bàyyi leen fi ba ngeen fekke ko mu ànd ak tal. Waaye njaboot gi tam, yal na Yàlla barkeel leen. Yal na ñuy saytu suñu réew yi ëllëg, yal na Yàlla def ko ci ñiy génn ci Alla Yaasir, te Yàlla am na ko, yal na ko Yàlla def. Di jaajëfal mbooleem nag ñi nga xam ne ñoom lañ parrainé woon li nga xam ne moom mooy jotaay bi. Mat soxna si tari léegi di soxna Sala, defe naa Sala la. Borom këram dafa wax ne buñ ko wax sax, def na lu baree bare ci parrain yi la bokk, mais dafa ñaan ne buñ ko tuddal sax li mu fi def ak li mu fi wax yépp. Waaye nag dëgg dëgg, ku santul nit doo sant Yàlla. Moo tax ñu leen di ko wax ne jërëjëf. Gis ngeen ayatul kursi bi mu tari, ay rongoñam tuur na ci dënnam. Loolu dafay am lu muy wone, ndax yonent bi sax dégg ngeen li ñu wax ci alquran, buñ koy jàng boo mënta jooy sax jooy jooy lun. Kon boo ko jàngee ba jooy, loolu am na lu muy wone ne am na lu ne ci moom. Kon yal na Yàlla fay ko. Waaye doomam bi nga xam ne moo ko tari tam, kon wone na ni kat wal baladu tayyibu yaxruj nabatuha bi izni rabbiha walla si xabusa laa yaxruj illa nakida. Yàlla subhanahu wa taala daf ñu wax ni suuf su sell su ne lu sell rek lay génn, waaye suuf bu sellul tam ci gàttal rek la muy génn du sell. Kon soxna si, yal na Yàlla fay la.
Ñun doon ñaan aussi, daanaka Yàlla mattale na ko, parce que dugg nañ ko at bi ci bismillahi rahmaani rahim, ñu eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Personnel bi mu ngi gërëm ñëpp, di gërëm parents d'élèves yi. Gërëm bi aussi ñu ngi koy tàmbalee ci parents d'élèves bi ba ci suñu directeur de l'école, nekk nit koo xamante ne muñal na ay personnel am, te personnel bi aussi mu ngi koy remercier. Ñëpp xam nañ aussi que fii am na préscolaire ba ci élémentaire, mais actuellement ñu ngi ci CI, C, CP. Ñu ngi ñaan Yàlla aussi déwén ñu def C1, incha Allah.
Direction bi nga xamante ni moom moo ëmb loolu lépp nag, jaaree ko ci ki nga xamante ni mooy directeuru école bi, ñoom itam jaajëfal nañu ñi nga xamante ni ñooy jàngalekat yi, waaye itam sant ak gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñooy waajuru ndongo yi nga xam ni ñoo leen wóolu.
Encore une fois, tey moom dégg nañu lu lool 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 ci ñëpp, ni ma ko waxee ci dëkkandoo yi, ni ma ko waxee ci parents d'élèves yi. Waaye nag dina def mention spéciale ci sama enseignement, ci ama enseignant yi. Encore une fois, ñu ngi yokk sant suñu boroom ñi nga xam ni dañoo jox benn groupe boo xam ni dañuy groupe soudé, groupe boo xam ni ñoom ñoo bokk li ñu bëgg, groupe boo xam ni ñoo bokk xol, bokk xel, bokk gis-gis. Yàlla ñu Yàlla gën a jàppale. Te nit ki nag li ko war mooy jéem ci kéemtaalu kattanam, li des mu bàyyi ko ci loxooy boromam. Kon ñun d'après bu ñu jéemee lu ñu mën, ñu ngi dellu suñu borom, talal ko ay loxo, ñaan ko ba mission boo xam ni moom lañ ñu jox, ñu mën koo matali bu baax a baax. Di sant ak di gërëm parrains yi ak tous nos invités, ndax bis bi su taaroo nii, yéen a tax, yéen a tax. Kon Yàlla mi nga xam ni moo am pay, Yàlla na leen Yàlla fay. Wax dëgg fa Yàlla, ni ma ko wax, parrains yi année bi dañ def ay cas spécial, parce que daanaka ak parrains yi ñoom ñëpp ay parents d'élèves lañ.
Pour jàngalekat, soo xoolee xale yi ñu presté, du la jaaxal ñu ne monsieur Faye mooy directeur. Vraiment du la jaaxal, parce que c'est quelqu'un vraiment qui a capitalisé une expérience vraiment, donc ici riche en vécu de pédagogue. C'est un dépôt de grand pédagogue. Donc moom moo feeñ ba pare nag. Personnel bi aussi ñu ci bëri ñu nekk ay jigéen, parce que xale yi fi ñu toll nii diggante 2 ans ba 5 ans, def naa li ci jigéen mën góor mënu ko. Vraiment li ci jigéen mën góor mënu ko, parce que fu mu nekk nii ay caprice rek la ñu am. Léegi nag daal pédagogue bu ñëw vraiment ba dalal seen xel, Ba dugal ci ñoom xam-xam vraiment bu sell. Te bi ñu xoolee xale yi seen prestation, xale yi wax nañu, xale yi bind nañu. Te vraiment li ñu boole fii, c'est des choses vraiment très coriaces, bu xaw a jafe la, bu xaw a jafe. Xale bi lay bindal ba neuf, lu mu bind yëpp correct, loolu vraiment yomb te dama ko sëyi. Ba pare wax nañ fi fii seen ay droits, les droits de l'enfant. Kooku ba en classe de CM2 mën nañ ko laaj élève. Ñoom déjà vraiment au préscolaire ñu maîtriser loolu vraiment, donc jar nañoo sargal vraiment donc équipe bi fi nekk nii.
Délégué de quartier bi yëkkati moom itam kàddoom di rafetlu nekk gi nga xamante ni groupe scolaire Allé Yassir nekk na ko ci quartier bi bi mu sosoo ak léegi, njëriñ li nga xam ni amal na ko ndongo yi ak seeni waajur.
École bi sag la ci koñ bi, sag la ci koñ bi, lu baax la ci koñ bi. Ñu fi nekk également di jàngale, ñu baax lañu, ñu yàkkamtiwuñu, ñu xam ñu bëgg ñu. Yal na Yàlla fay leen.